Waaw, damaa affiché fii ci kaw warkat bu bon bi di président Diomaye Faye. Waaw, Diomaye mu bon mi moom lay waxal tey, jaam bi, nit ku bon ki, ki nga xam ne Ousmane Sonko defal na ko lu ne ci àddunaam, mu war Ousmane Sonko, war askanu Sénégal. Doomu xaram gi, tekki woo sarab ndayam, jaam bi nga doon. Diomaye, yow doo nit ku baax quoi, yow nit ku bon nga, ku gën a bon Diomaye Yàlla sàkk ko. Mais bu dee tànki Ousmane Sonko nga jóg pour gor, yow la ñuy gor ndey sa tànk yi. Partagé leen live bi, patriote yi mu yëg. Kii dafa ñaf, dafa ñaf ndeyam quoi. Yow doo nit ku baax, séeréer bu bon nga. Séeréer lu séeréer yi bind yaa ci gën a yées. Yow ab jaam nga, donnu woo sama yaay, donnu woo séeréer yi. Si askanu séeréer yépp danoo rus, askanu séeréer yépp da ngeen a rusloo. War nga askanu Sénégal, war nga ndaw ñi, war nga étudiants yi, war nga jeunesse bi, war nga waaye yow nit ñi dee perte nanu. Maanaam da nga yàq ci projet bi lu bari. Barke alxuraanul karim, yaay jaam, jaam bu mel na yow ba ma juddoo ba tey mosuma ko gis. Ma wax Diomaye nga ne da ngaa jël Ousmane Diagne, ah, yóbbu ko conseil constitutionnel. Diomaye yaa yëpp conseil constitutionnel. Ousmane Diagne mi nga xamante si nii juge da koo jugé ci corruption, corruption. Ousmane Diagne nga jël ko ndax bañ gi nga bañ Ousmane Sonko, jël Ousmane Diagne yóbbu ko conseil constitutionnel. Yow yaa yëpp conseil constitutionnel. Te xam ngeen ne yéen ñëpp ne Ousmane Diagne bu nekkee conseil constitutionnel am na lu muy waajal pour Ousmane Sonko, ndax ku ne xam na ne digganteem ak Ousmane Sonko. Marème bu Sonko, jërëjëf. Yow yaa bon quoi, nit ku bon nga. Yow yaa yées ci lu Yàlla sàkk. Mais Ousmane Sonko mënuloo ko sarab ndayam. Da ngay def def bàyyi. Wuy ma, yow ak ñi nga dajale ñëpp mënul leen sarab ndayam Ousmane Sonko. Damay jaajëfal waa Touba nag, di leen sant, di leen gërëm. Touba ay gor ñoo fa dëkk. Touba ñu bëgg Ousmane Sonko ñoo fa dëkk. Touba ay jaam dëkk ñu fa. Gis naa ni ngeen def Ousmane Sonko ak ni ngeen ko yëkkatee. Président Diomaye Faye da doon dem Touba ànd ak délégation di yàq deru Ousmane Sonko, ànd ak délégation dem Touba jël xaalisu réew mi sàcc ko di ko may waa Touba yi pour ñu koy jàppale, di yàq deru Ousmane, di tilimal deram. Xam nga nu mu doon yàqee dere Ousmane Sonko ci kilifa yi? Day jël passeport diplomatique yi, xam nga dañ ko téye woon. Passeport diplomatique yi lay jël di ko jox sëriñ su ndaw si ak mbàkke mbàkke yi. Léegi bu yeggee danaa leen Sonko moo téye woon seen passeport, Sonko moo téye woon seen passeport, ma dindi passeport yépp di ko politique. Yow yaa ñaf sa xoon, tekki woo sar ndayam. Waaye waa Touba dunduñu xaalis. Touba ay gor ñoo fa nekk. Maa ngi sant waa Touba, di leen gërëm ci ni ñu def Ousmane Sonko. Touba yéen a gore, waaye ku dëkk Touba defal kër yu ruus. Waaye waa Touba yéen ay gor, ay gor bu ngeen ko doon war jàppal waa Touba. Touba ay gor ñoo fa nekk, ay jaam dëkkuñu fa, kenn mënu leen a jënd. Waaye waa Touba, waaye Touba rek, Touba niveau dëkku Seexul Xadim xamul war, dëkku Seexul Xadim xamul war. Diomaye ak délégation dajale nan xaalis bu bari, xaalis bu takk, façon xaalis bu ne, sàcc ko ci gouvernement bi, yóbbu ko Touba pour jënd ay ndawu Touba, jënd waa Touba ci boppam pour ñu mën a ànd ak moom. Mais ba Sonko ñëwee, Sonko amul xaalis de, mais xam nga lu askanu Sénégal ànd ak moom? Xol bu rafet, xol bu laab, yéen a ñëpp jàmm, baax, gore, du fen, du nettali, du rambaaj, te du wax lu nekku. Dëgg la. Diomaye, dama bëgg nga xam benn affaire: àdduna xaalis yoru ko de. Ousmane Sonko, ñi ko bëgg ànd ak moom ñëpp xam nañ ne Ousmane du joxe xaalis, xam nañ ne Ousmane nekkul ci yooyu te du jënd doomu aadama. Xam nga lu ko ànd ak moom? Dëggu, xol bu rafet, xol bu laab ak dëggu gi nekk ci moom. Nga xam ne Ousmane lu mu la wax tey loolu lay def, te ba mu faloo ba tey lu mu waxanteeg askan bi def na ko. Lépp loo xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ak askanu Sénégal rek def na ko. Lépp loo xam ne digaale na ko ak ndaw ñi rek mi ngi ci. Sonko tuuti nga pour wàccee ko. Boo naree wàccee Sonko, yow yaay wàcc yow. Ousmane Sonko kenn mënu koo tuutal. Diomaye ñoo la sang. Da nga ñëw Pastef nekk liir bu ndaw, ñu watal la say cokk, jëlal la raaswaal, watal la sa cokk yi, ngemb la, ñetti say day laab la ba nga set. Yaa ngi dégg? Solal la silip, ngemb la, def la xale, diw la ba nga niin, jàppale la nga dem ci palais bi. Ku mel noonu mën nga ñoo yeb? Mënoo ñoo yeb. Mënoo yeb Pastef. Pastef mënoo koo yeb.
Yaa gën a tuuti ci ñuy daaneel Pastef. Yaa gën a tuuti ci ñuy daaneel Pastef. Nous, on est avec Ousmane Sonko. Sonko jusqu'à bout ba 2029. Ousmane Sonko, dégg nga li la Sonko wax de? Nee na bépp loo xamante ni woote nañ ko yow wala nga def loo xamante ni waroo ko def, dinañ def maasoo xawma nan nu mu tuddati. Waaw, loo xamante si nii daal te bu ci Sénégalais yi d'accordul, dinañ ko yóbboo. Man tur balaa fàtte, déglu naa discours bi. Waaw, Sonko, dégg nga lim la wax te nee na Assemblée nationale ci boppam, décembre boo ko tasee ci la sa nguur di jeexe. Nguur gu neex nag, dégg ko. Waaw, gouvernement bi yëpp ay daanu. Sonko kenn du ko diir mbagg. Sonko kenn du ko diir mbagg. Gis naa nag sa kañe yi nag di tontu Ousmane Sonko. Ku ci mel ne ana mu sax, ana waaja Al Amin Lo. Al Amin, tee ngaa réglé. Yow, Sonko du sa morom. Tee ngaa réglé sa ngaam yooyu ne ay karbetu muus. Réglé ak sa bët yu dugg yi. Yow kan ngay yeb? Ousmane Sonko. Ousmane day sa moroomu baay ba nga naan da ngay tontanteeg moom, naan daa am looy wax. Yow, Ousmane Sonko teg moo la teg fi nga nekk di. Yow, ba la nit ñi xamee Ousmane Sonko tax di. Yow ban lay fol Ousmane la nu woo. Ousmane daa ne ah, kooku de nit ku dëggu la, nit ku nangam la, amul ay jaaxaan ci nangam ak nangam. Moo tax moo la teg fi nga nekk di. Nga naan Ousmane ngay tontu. Xamal sa xëtu silib de. Waaye yow, ataay ji neex na da ngay fulalee silib. Dañuy téegal sa ndey nga delluwaat fa nga nekkoon de. Ousmane du sa morom de. Rek leen laa la wax, rek leel ngay mel ne rambetu nii naan Ousmane ngay jéem a tontu ak Ousmane ngay waxal. Bu ma la déggatee Ousmane Sonko wax nga teg ci baat rek, ma téegal seen ndey. Yéen da ngeen a yabaate. Barki démb la la fi teg nga naan da ngay tontu Ousmane Sonko. Sonko day sa morom, day sa moroomu baay, day sa moroomu yaay ba nga naan da nga koy tontu. Sonko du sa ndey morom de. Rek leen de. Ku sell ki bu waxatee ba nga dugal ci baat rek, ma téegal seen ndey yéen ñëpp. Sonko day seen morom ba ngeen naan da ngeen am lu ngeen di tontu ci Ousmane Sonko. Sonko day sa moroomu baay yow ba nga naan day wax da ngay tontu. Xale yu ndaw, Sonko di seen baay ci politique, di seen baay ci bëri xam-xam, gën leen a maîtriser politique, gën leen a xam réew mi, mooy wax xale nga naan danga koy tontu. Rek leen laa la wax su ma la. Waaw, Sénégal, xam ngeen lan moo lan, xam ngeen lan ngeen war a xam. Li nga xamante si nii moom moo metti Diomaye laa leen di wax. Maanaam ndamul Ousmane Sonko li mu am biir Touba moo metti Diomaye. Diomaye dafa jël xaalisu gouvernement bi sàcc ko di ko neexalee waa Touba pour ñu ànd ak moom. Wuyu ma, waa Touba bi ne ko déedéet, ñun ay gor lañu. Touba dëkku Seexul Xadim la, Serigne Touba la nu bëgg te Serigne Touba dafa mas a gore ba ni muy génnee àdduna. Ñun ay gor lañu, kenn mënuñoo jëndee ak 1000 francs, 10 000 francs ak 5000 ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane ñëw Touba, Touba jox ko bopp, mu toj Touba. Ndam loolu la mënut a supporter. Ndamul Touba gi ci boppam moo metti Diomaye. Ndam li Ousmane Sonko am biir Touba moo metti Diomaye. Jéem na côté bu ne pour am ko, mais mënu ko am. Malheureusement Touba danoo gore. Malheureusement Touba ay jaam nekkuñu fa. Merci beaucoup Marème bu Sonko. Touba amul jaam. Man damay sant waa Touba di leen gërëm. Ay gor ngeen. Waa Touba, yéen a baax, yéen a yëg Ousmane Sonko, yéen a bëgg Ousmane Sonko. Ku dëkk Touba rek fier naa ci yow. Yéen ay gor pire. Kuy jàpp gor na leen jàpp. Yéen waa Touba, kenn mënu leen a jëndee 1000 francs ak 2500. Sonko rek, Sonko ñëw Touba toj ko. Loolu mooy metti Diomaye. Coow li, coow li loolu la. Coow li, coow li bu ngeen gisee mu bëri, ndam li Ousmane Sonko am biir Touba la Diomaye mënut a maîtriser. Jéem na ko fu ne te mënu ko am. Sonko seen baay la. Koda Sall, welcome mon ami. Sonko seen baay la ci politique. Da ngeen war a tuub yéen ñëpp, simmeeku def taatu nen, sukk di raam ne ko papa, mu ni ñaa ko jàngal ñu politique, moo leen yoon. Du seen morom ci dara. Waaw, du seen morom ci dara. Nee naa leen Sonko li ko Yàlla may ci géewu politique, waxuma la Sénégal de, dehors de Sénégal laa gën, ndax Sénégal amul ñu sut Ousmane Sonko, amul ñu sut Ousmane Sonko. Moo tax ma génn dehors de Sénégal. Afrique gi yépp ba président sosoo ba tey, li Yàlla defal jëmm jii di Ousmane Sonko mosu koo defal nit. Da ngeen di dee rek, bañ bañ da ngay dee rek. Moom rek ko am ci politique. Li ko Yàlla defal, xool leen ci fitna yépp, xool ci côté yépp ak fu mu mën a doon, moom rek moo ko am. Afrique ba Afrique jeex, benn seule personne bu am loolu moom la. Te Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Te ci kanam la jëm de, ci kanam la jëm. Gisagu leen dara. Non, non, commencé gul. Wuyu ma, affaire yi commencé gul de. Da ngeen xam ne Sonko seen baay la. Dina leen duma duma yoo xam ne ci côté yépp.
Dinañ leen ñuus ba ngeen tëdd. Diomaye, yow ak sa gouvernement ñi nekk ci ginnaaw, danañ leen duma duma yu métti ba ngeen tëdd. Ba bu ngeen tëddee di nelaw sax, da ngeen xam ne kii seen baay la. Sa baay kenn du ko diir mbagg, seen papa la. Sonko fi ne, moom la nit ñi bëgg, moom la nit ñi mën a àndal. Loolu Sonko ak neen la. Waaw, ngeen di nommé ay député, di nommé ñu bees, di nommé pour lan? Pour ñu attaquer Ousmane Sonko wala ñu xeex ak Ousmane Sonko. Dégg naa nag yaa ngi waajal pour attaquer Ousmane Sonko. Jàppal Ousmane Sonko nga xool. Sonko ngi noonu, jàpp ko. Sonko ku ko laal sànku. Sonko mooy Sénégal, Sonko mooy réew mi. Ousmane Sonko, ku ko bañ naa féq nga, ku ko bañ doo nit ku baax, ku ko bañ doo patriote, ku ko bañ bëggoo avancement si sa njaboot, ku ko bañ bëggoo avancement si sam réew. Ku bañ Ousmane Sonko doo patriote, doo nit ku bon nga. Ousmane a jërë bëgg nit ku bëgg a changer réew, bëgg a dimbali Sénégal yi, ubbi seen xel, fëgg xelu xale yi ba duñu voyagé ci gaal yi, dimbali ñi nekk bitim réew ba ñu ñëw vaase wu seen biir dëkk di liggéey comme ni ñu demee ci lig dëkku tubaab yi, wàccee seen bopp, jël Sénégal yóbbu ko comme Paris, def ko comme Amérique, ba kenn dootul xalaat dem ci yeneen dëkk yi di liggéey lu dul toog Sénégal. Loolu Sonko ko man. Lii da la bëgg ci réew mi, ngeen ne ko du fi amee far force. Sonko mën a doxal réew mi. Ñun ñi ngi ci Ousmane Sonko. Sonko niveau Diomaye doo tus, doo tus. Diomaye ak sa gouvernement dara doonoo ko. Jàngoo, jongoo, bari woo xam-xam, ñaaw nga, salte nga ci président. Sa sikkin bi ne bopp borosu duus, say bët yu xóot ne kàmbu, sa kanam gu wow ne ay karbetu muus, kenn xamul looy nuróol. Président day jantal, mais président boo xam ne dinaan yumm ak di nelaw. Yow da ngaa tene Adama Barrow, yéen ñaar sorante wu leen. Adama Barrow kay mën a nelaw rek mooy problème bi, mais yow da ngay xujjoolal, maanaam kër day nelaw, yow nga ne xulli ma naa ko looy mu lekk ay day. Maanaam yéen ñaar loolooy différence. Aba Adama Barrow day toog ci jotaay yi naan nii, yow nag da ngay toog ci nit ñi, président yi naan yéen ñaar soreewu leen, yéen ñaar yem. Yaa ngi Adama Barrow yem. Da ngaa mën a jiitam réew, man ngaa yorum réew. Yow li la teg ci bale bi sax, ñun Ousmane daal loolu rek la ñu tooñee, mosuñoo tooñ. Lenn rek la ñu Ousmane tooñee, su même ñu tànn loo kese, te jéggal nañ ko ko, parce que ba mu koy def ci ak ngor la ko defee. Ba mu koy def dafa foogoon ne ku dëggu nga. Ba mu koy def dafa foogoon ne ku baax nga. Ba mu koy def dafa foogoon ne ni mu jàppee boppam jàppee la ko noonu nga ko jàppee. Ba mu koy def dafa yaakaar ne qualité ak jikko yi mu nekk ci moom moo nekk ci yow. Ndeke yow doomu xaraam bu bon nga, Diomaye. Foofu la Ousmane juume, mais leçon de morale day am. Il a bien compris la leçon. Waaw, caga kenn du ko nax ñaari yoon. Sonko dafa baax rek, nit ku baax la koy dem rek, xol bee rafet rek. Ku mu lebal lu baax nga fay ko ay day. Ñi nekk ci géewu politique avancé biir Sénégal yépp moo leen teg loxo. Ñii moo tax ñu nekk ay maire, ñii moo tax ñu nekk ay député, ñii moo tax ñu nekk chef de quartier, ñii moo tax nit ñi nawloo leen, ñii moo tax nit ñi xam leen, ñii moo tax nit ñi jox gën leen a jox cër. Te ñooñu ñépp ñu néew ñoo ko ciy delloo xolam. Ñu bëri ay day lañ koy fay, ay jaam la ñu doon, ay warkat comme Diomaye Faye. Yéen a bon lii ngeen mën a fay Ousmane Sonko tey. Yéen a bon, yéen ay warkat di ay jaam, yéen ay purux. Yéen a bon nekk ay jaam. Ousmane Sonko pour man mérito na leneen lu dul lii muy dund. Ba ma ko déggee muy wax démb, xam nga man awuma temps, damay voyager rek, damay toog ba mu ñëw rek ñu ne waa aada xanaa déglu woo Sonko doon discours. Ma dem dugg jël sama temps rek taal jàkkaarloog moom ba mu jeex. Bokkuñu ay heure yi ngeen koy déglu yi ma koy dugg baax na. Man mën naa tëdd ak sama jabar dina la sox teg Ousmane Sonko, naa ca jàpp tuuti rek kontaan. Bu ko teyee ma taal sama live décortiqué. Ba ma ko déggee muy wax sama xol dafa fees. Xam nga lu tax mu fees? Parce que damaa xam ne li muy wax nii am na lu ko metti te mérité wul loolu. Ousmane Sonko mii dafa tay la ak Ousmane li mu daj ci politique Sénégal, lu ne war ngeen ko ko fay ba mu des lii. Barke Sëñ Babacar Sy, ñépp ay jaam lañu ci politique Sénégal. Ñii dañoo ñëw ba muy ne doog a nekk yor poste yu baax fii. Bu ko neexoon Ousmane Sonko def comme ay moromam, ay moromam gis nañ ko. Ñee ngi ñëw sàcc xaalisu réew mi, takk ci ay jabar, yóbbu ci ay caga tubaay di leen tëdde ak di leen kat, jël xaalisu réew mi pasar pasaree ko ci àll bi, dugg daggal ci ay visa seeni doom, yóbbu ci seeni jabar fu leen neex, dem Dubaay wërali fa seeni jabar yi, noosee xaalisu réew mi yépp. Ousmane Sonko soxlawu ci fukki dërëm ba nii muy nekk premier ministre. Ay moroomam ñi ngi noos, moom mi ngi xeeblu.
Boppam di yablu boppam, wàccee boppam ngir askanu Sénégal. Gars yi ba ni noos boobu mi ngi ci ay fitna, mi ngi ci ay difficulté. Waaw, Ousmane fii la gars yi di noos, muy xeex ak ñoom di rayante. Ñu ne Ousmane day def meeting, ñu yenu ko teg ci, dugal ci oto bi, caxat caxaree ko. Dem na ci prison bi, sonal nañ ko ci prison bi, pompe nañ ko ay gaz yépp ci mag mu toll ne moom. Te Ousmane am na ay doom, am na ay kii, ay papa, ñu di ko pompe, di ko saxar saxaree ci mag lu ne mu di ko dégg, ñuy saaga yaayam guddi ak bëccëg ngir Sénégal jaral ko ko rek. Mus sa xaddi te mus sa daw, lépp Sénégal moo ko ko jaral ngir askanam na Sénégal avance. Même bu ci doon dee sax dina dem ba dee, mais Sénégal yi dina xam ne lii Ousmane Sonko nekk dëgg la. Mu di ko xeex boobu ba tey, boobu ba tey, ba réussir jot réussir. Ñu ne Ousmane la nga doon xeex Yàlla jox na la ko, mu ñëw dugal ci Diomaye. Diomaye yàq lépp. Lay yaay doomu xaraam, xoolal li Ousmane liggéey, nga yàq ndeyam lépp. Li Ousmane def fi mu jaar ak Macky Sall, xeex ak gouvernement bi, sonn, nit ñi dee ci tàkk-tàkk yi, lakk-lakk yi, prison bi metti, waaye ñii dee, ñu pompe ko ay gaz, caxat caxe, xotti ay yéreem, tere koo génne, tere koo dem jumaa, tere koo gis ay doomam, tere koo nekk ak ay jabaram, tere ay téléphone am, jël bagaasam yépp. Amoo looy fayee Ousmane Sonko li mu dund ci lu metti lépp, nga indiwaat ko nii ca la mu dundoon, nga bëgg mu dundaat ko nii. Diomaye yaay doomu xaraam waay, waay yow yaa ñaf sa ndey waay, yow doo nit sax, barke alxuraan karim doo nit waay. Waay yow Diomaye, est-ce que yow nit nga? Est-ce que yow nit nga yow? Nit ku bon nga yow, jaam nga rek. Diomaye doon nit ku baax. Waaye dama ne ñun ak Ousmane Sonko jusqu'à la bout. Gars yi, xam nga lu ma leen di ñaan? Carte de membre yi lu mu gën a bëri rek doyul. Sama yaay woo naa ko téléphone, nee naa ko suba damaa bëgg nga dem nga jënd carte de membre, nga envoyé ma vidéo yi ma tas ko. Jëndalal ñëpp carte de membre, doomu Ibrahima yeeg, doomu Maguette yeeg, doomu Oumy Diop yeeg, doomu Awa Fall yeeg, na ñëpp téye carte Ousmane Sonko membre bi bokk ci. Même xale yu ndaw yi nañ ko am ba nu xam ne patriote nga te ci njabootu Ousmane Sonko nga bokk. Sonko jara jàppale. Pour man moom li ma jàpp man, carte de membre yi yéen ñëpp ci war a jënd. 1000 francs ñi nekk Sénégal, 20 euros ñu nekk Europe. Loolu laay insister pour ngeen jënd ko yéen ñëpp, ndax jënd ci carte membre Pastef bokk na ci jaamu Yàlla. Da ngay dimbali Ousmane Sonko, dimbali ci réew. Yéen ñëpp doon leen ay patriote, parce que patriote mooy doxalum réew. Patriote dëgg-dëgg mooy yoram réew, te Ousmane Sonko patriote la. Dañ ko war a dimbali, jàppale ko, gunge ko ba biir palais. Nanu dimbali Ousmane Sonko ba biir palais. Yéen ñëpp jënd leen ci carte de membre yi, ngeen bokk Pastef, nekk biir Pastef, jàppale Ousmane Sonko, Sonko jusqu'à bout ba biir palais. Lii laa bëgg ngeen def yéen ñëpp. Carte de membre yi fu ngeen ko dégg daw leen. Bu ngeen jëndee, jëndal leen seen famille. Te ku jënd carte de membre na nga ko wane. Bëgguma ngeen di jënd carte de membre di ko nëbb. Loo ciy nëbb? Wala nga doon artiste wala nga doon waykat, jënd carte de membre naan da nga koy, loo ciy nëbb? Yow ci sa boppam en personne yaay téye carte de membre bi, wane ko, ñoo xam ne Pastef nga bokk. Carte de membre Ousmane Sonko jënd ko, loo ciy nëbb? Carte de membre daa jërë nëbb. Génnee leen carte de membre yi ngeen wane ko, wane ne yéen Pastef ngeen bokk, Ousmane ngeen àndal, yéen a ngi ci patriote yi te da ngeen di xeex li Ousmane di xeex. Jënd leen carte de membre yi yéen ñëpp, bu kenn des. Waaw, loolu laa waxoon tey, loolu laa waxoon tey. Il faut ma live booy lay. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama support bi di siyaar. Mënul woon ñàkk discours bi. Waaw, parce que Ousmane Sonko du génn wax xol yi tooy, man ma toog di xoole te yor plateforme bu ma nit ñi di dégg. Parce que man damaa jàpp ne TikTok bi ak Facebook bi fu mu mën a doon, képp kuy wax nit ñi di la seetaan, da nga war di waxtaane Ousmane Sonko. Sonko jara jàppale ci plateforme yi, moo jara waxtaane Sonko, jara dugganteel Sonko la gaa yi di war a jàppale. Pour man kenn kun fiy waxtaane ak di ko détaillé rek dana yàq temps. Kun fi war a waxtaane ci plateforme yi Ousmane Sonko la, di xëy ci moom, di gont ci moom, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Sonko rek, plateforme yépp, képp kuy wax nit di la war a dégg rek, pour man ci Sonko nga war a wax. Waaw, Sonko kese. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Sonko jusqu'à bout, Sonko président 2029. Ngeen jënd carte de membre yi, suivre li jëm ci Pastef ak li jëm ci Ousmane Sonko. Waaw, képp kuy patriote nag, kontaan naa ci yéen ci cadeau yi. Sonko 2029, cadeau yi bëri na. Soxna Mariam mu baax mi, li may may ci ay cadeau bu may live mënu ma koo wax. Soxna Mariam mu baax mi, sama waa ji Sonko, ah, ak Koring Koring Baloof si la, ah, lumière gi ñëpp, cadeau yi kontaan naa ci. Ous Alliance, chaque jour bu may live yéen a ngi fi. Soxna Mariam di ma may ay cadeau, di ma taxaw, di ko soutenir. Waaw Ousmane, jërëjëf, ndax yéen ay patriote ngeen, da ngeen a bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax. Yéen da ngeen a bëgg Ousmane te Yàlla tax. Ousmane, ñi ko bëgg danoo baax. Ousmane, ñi ko bëgg danoo gore. Ousmane, ñi ko bëgg danoo mën seen nit. Ousmane, ñi ko bëgg amuñu ci moom sago. Li ñuy def lépp di ko defal doomu aadama yi, seen cofeel la ci Ousmane. Ousmane defu ko ci ñoom de, ñoom ñoo bëgg Ousmane te Yàlla tax. Du xaalis bu leen Ousmane di jox. Ousmane yorul leen dépasse, Ousmane yorul leen seen kër. Du lu wax sax Ousmane wax sequl ak ñoom wax te Ousmane leer na ma ne xamu leen, mais Yàlla def ñu bëgg ko rek, ndax ñoom ay patriote la te dañoo gëm le Ousmane di def. Danoo gëm ne Ousmane mën na yóbbu réew mi fi sori. Danoo gëm ne Ousmane mën na yor avantage Sénégal. Danoo gëm ne Ousmane mën na changer réew mi te ñoom gëm na loolu. Loolu la toppee Ousmane Sonko. Du dara gën déggante wu nag moom, waxuñu ak moom, dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Bëri na ci morom. Waaw, Yàlla ni Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan, yokk dëgëral gi ci Pastef, xiir leen ci Ousmane Sonko, yàggal leen ci Ousmane Sonko. Yàlla defal Ousmane Sonko jàmm, may ko tawfeex, ñu nag Ousmane Sonko ba ci biir palais ba, incha Allahu rabbi. Kontaan nañu bu baax. Discours bi du yàgg ndax damaa war a génn. Waaw, te nii nii dafa tàng, damaa tàng lool, tàng naa de. Waaw, Galaay Mbeng, patriote bu mag bi ca Massa Karara, doomu ndey Ngoone ak daam, kontaan naa ci yow. Yow patriote bu mag nga, Galaay, dangaa bëgg Ousmane Sonko. Lu xew ci Sonko, buñ ko waxee lu ñaaw rek sa xol day métti, buñ ko xasee sa xol day métti, da ngay toog di jooy rek. Galaay ku bëgg Ousmane Sonko, Galaay maa nga borom Massa, yaa gëm Ousmane Sonko, yaa ko bëgg, yaay patriote. Yal na la Yàlla defal jàmm. Am naa contentement ci yow, doomu ndey Ngoone ak daam, patriote bu mag bi ca Massa. Bëgg naa lool sama waa ji. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Laay, maa ngi lay bëggee bu baax, sama sëfoor bi booy laay. Yal na Yàlla defal jàmm, borom Pontedera. Kontaan naa ci yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan, may leen wër. On sa cap dinañ dajawaat ci yeneen live ak yeneen affaire ci Pastef ak ci Ousmane Sonko. Waaw, damaa affiché fii ci kaw warkat bu bon bi di président Diomaye Faye. Waaw, Diomaye mu bon mi moom laay waxal tey, jaam bi, nit ku bon ki, ki nga xam ne Ousmane Sonko defal na ko lu ne ci àddunaam, mu war Ousmane Sonko, war askanu Sénégal. Doomu xaram gi, tekki woo sarab ndeyam, jaam bi nga doon. Diomaye, yow doo nit ku baax quoi, yow nit ku bon nga, ku gën a bon Diomaye Yàlla sàkk ko. Mais bu dee tànki Ousmane Sonko nga jóg pour gor, yow la ñuy gor ndey sa tànk yi. Partagé leen live bi, patriote yi mu yëg. Kii dafa ñaf, dafa ñaf ndeyam quoi. Yow doo nit ku baax, séeréer bu bon nga. Séeréer lu séeréer yi bind yaa ci gën a yées. Yow ab jaam nga, donnu woo sama yaay, donnu woo séeréer yi. Si askanu séeréer yépp danoo rus, askanu séeréer yépp da ngeen a rusloo. War nga askanu Sénégal, war nga ndaw ñi, war nga étudiants yi, war nga jeunesse bi, war nga waaye yow nit ñi dee perte nanu. Maanaam da nga yàq ci projet bi lu bari. Barke Alxuraanul Karim, yaay jaam, jaam bu mel na yow ba ma juddoo ba tey mosuma ko gis. Ma wax Diomaye nga ne da ngaa jël Ousmane Diagne, ah, yóbbu ko Conseil constitutionnel. Diomaye yaa yëpp Conseil constitutionnel. Ousmane Diagne mi nga xamante si nii juste da koo jugé ci corruption, corruption. Ousmane Diagne nga jël ko ndax bañ gi nga bañ Ousmane Sonko, jël Ousmane Diagne yóbbu ko Conseil constitutionnel. Yow yaa yëpp Conseil constitutionnel. Te xam ngeen ne yéen ñëpp ne Ousmane Diagne bu nekkee Conseil constitutionnel am na lu muy waajal pour Ousmane Sonko, ndax ku ne xam na ne digganteem ak Ousmane Sonko. Marème bu Sonko, jërëjëf. Yow yaa bon quoi, nit ku bon nga. Yow yaa yées ci lu Yàlla sàkk. Mais Ousmane Sonko mënuloo ko sarab ndayam. Da ngay def def bàyyi. Wuy ma, yow ak ñi nga dajale ñëpp mënul leen sarab ndayam Ousmane Sonko. Damay jaajëfal waa Touba nag, di leen sant, di leen gërëm. Touba ay gor ñoo fa dëkk. Touba ñu bëgg Ousmane Sonko ñoo fa dëkk. Touba ay jaam dëkk ñu fa. Gis naa ni ngeen def Ousmane Sonko ak ni ngeen ko yëkkatee. Président Diomaye Faye da doon dem Touba ànd ak délégation di yàq deru Ousmane Sonko, ànd ak délégation dem Touba jël xaalisu réew mi sàcc ko di ko may waa Touba yi pour ñu koy jàppale, di yàq deru Ousmane.
Di tilimal deram. Xam nga nu mu doon yàqee dere Ousmane Sonko ci kilifa yi? Day jël passeport diplomatique yi, xam nga dañ ko téye woon. Passeport diplomatique yi lay jël di ko jox sëriñ su ndaw si ak mbàkke mbàkke yi. Léegi bu yeggee danaa leen Sonko moo téye woon seen passeport, Sonko moo téye woon seen passeport, ma dindi passeport yépp di ko politique. Yow yaa ñaf sa xon tekki woo sar ndayam. Waaye waa Touba dunduñu xaalis. Touba ay goro ñoo fa nekk. Maa ngi sant waa Touba di leen gërëm ci ni ñu def Ousmane Sonko. Touba yéen a gore, waaye ku dëkk Touba defal kër yu ruus. Waaye waa Touba yéen ay gor, ay gor bu ngeen ko doon war jàppal waa Touba. Touba ay gor ñoo fa nekk, ay jaam dëkkuñu fa, kenn mënu leen a jënd. Waaye waa Touba, waaye Touba rek, Touba niveau dëkku Seexul Xadim xamul war, dëkku Seexul Xadim xamul war. Jomay ak délégation dajale nan xaalis bu bari, xaalis bu takk, façon xaalis bu ne sàcc ko ci gouvernement bi, yóbbu ko Touba pour jënd ay ndawu Touba, jënd waa Touba ci boppam pour ñu mën a ànd ak moom. Mais ba Sonko ñëwee, Sonko amul xaalis de, mais xam nga lu askanu Sénégal ànd ak moom? Xol bu rafet, xol bu laab, yéen a ñëpp jàmm, baax, gore, du fen, du nettali, du rambaaj, te du wax lu nekku. Dëgg la. Jomay, dama bëgg nga xam benn affaire: àdduna xaalis yoru ko de. Ousmane Sonko, ñi ko bëgg ànd ak moom ñëpp xam nañ ne Ousmane du joxe xaalis, xam nañ ne Ousmane nekkul ci yooyu te du jënd doomu aadama. Xam nga lu ko ànd ak moom? Dëggu, xol bu rafet, xol bu laab ak dëggu gi nekk ci moom. Nga xam ne Ousmane lu mu la wax tey loolu lay def, te ba mu faloo ba tey lu mu waxanteeg askan bi def na ko. Lépp loo xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ak askanu Sénégal rek def na ko. Lépp loo xam ne digaale na ko ak ndaw ñi rek mi ngi ci. Sonko tuuti nga pour wàccee ko. Boo naree wàccee Sonko, yow yaay wàcc yow. Ousmane Sonko kenn mënu koo tuutal. Diomaye ñoo la sang. Da nga ñëw Pastef nekk liir bu ndaw, ñu watal la say cokk, jëlal la raaswaal, watal la sa cokk yi, ngemb la, ñetti say day laab la ba nga set. Yaa ngi dégg? Solal la silib, ngemb la, def la xale, diw la ba nga niin, jàppale la nga dem ci palais bi. Ku mel noonu mën nga ñoo yëpp? Mënoo ñoo yëpp. Mënoo yëpp Pastef. Pastef mënoo koo yëpp. Yaa gën a tuuti ci ñuy daaneel Pastef, yaa gën a tuuti ci ñuy daaneel Pastef. Nous, on est avec Ousmane Sonko. Sonko jusqu'à bout ba 2029. Ousmane Sonko, dégg nga li la Sonko wax de? Nee na bépp loo xamante ni woote nañ ko yow wala nga def loo xamante ni waroo ko def, dinañ def maasoo xawma nan nu mu tuddati. Waaw, loo xamante si nii daal te bu ci Sénégalais yi d'accordul, dinañ ko yóbboo. Man te tur balaa fàtte, déglu naa discours bi. Waaw, Sonko, dégg nga lim la wax? Te nee na Assemblée nationale ci boppam, décembre boo ko tasee ci la sa nguur di jeexe. Nguur gu neex nag, dégg ko. Waaw, gouvernement bi yëpp ay daanu. Sonko kenn du ko diir mbagg, Sonko kenn du ko diir mbagg. Gis naa nag sa kañe yi nag di tontu Ousmane Sonko, ku ci mel ne ana mu sax, ana waaja Al Amin Lo. Al Amin, tee ngaa réglé. Yow Sonko du sa morom, tee ngaa réglé sa ngaam yooyu ne ay karbetu muus, réglé ak sa bët yu dugg yi. Yow kan ngay yeb? Ousmane Sonko. Ousmane day sa moroomu baay ba nga naan da ngay tontanteeg moom, naan daa am looy wax. Yow Ousmane Sonko teg moo la teg fi nga nekk di. Yow ba la nit ñi xamee Ousmane Sonko tax di. Yow ban lay fol Ousmane la nu woo, Ousmane daa ne ah kooku de nit ku dëggu la, nit ku nangam la, amul ay jaaxaan ci nangam ak nangam, moo tax moo la teg fi nga nekk di. Nga naan Ousmane ngay tontu, xamal sa xëtu silib de. Waaye yow ataay ji neex na da ngay fulalee silib, dañuy téegal sa ndey nga delluwaat fa nga nekkoon de. Ousmane du sa morom de. Rek leen laa la wax, rek leen ngay mel ne rambetu nii naan Ousmane ngay jéem a tontu ak Ousmane ngay waxal. Bu ma la déggatee Ousmane Sonko wax nga teg ci baat rek ma téegal seen ndey. Yéen da ngeen a yabaate. Barki démb la la fi teg nga naan da ngay tontu Ousmane Sonko. Sonko day sa morom, day sa moroomu baay, day sa moroomu yaay ba nga naan da nga koy tontu. Sonko du sa ndey morom de. Rek leen de. Ku sell ki bu waxatee ba nga dugal ci baat rek ma téegal seen ndey yéen ñëpp. Sonko day seen morom ba ngeen naan da ngeen am lu ngeen di tontu ci Ousmane Sonko. Sonko day sa moroomu baay yow ba nga naan day wax da ngay tontu. Xale yu ndaw, Sonko di seen baay ci politique, di seen baay ci bëri xam-xam, gën leen a maîtriser politique, gën leen a xam réew mi.
Mooy wax Xalil nga naan danga koy tontu rek leen laa la wax su ma la. Waaw, Sénégal, xam ngeen lan moo lan, xam ngeen lan ngeen war a xam. Li nga xamante si nii moom moo metti Diomaye laa leen di wax. Maanaam ndamul Ousmane Sonko li mu am biir Touba moo metti Diomaye. Diomaye dafa jël xaalisu gouvernement bi sàcc ko di ko neexalee waa Touba pour ñu ànd ak moom. Wuyu ma, waa Touba bi ne ko déedéet, ñun ay gor lañu. Touba dëkku Seexul Xadim la, Serigne Touba la nu bëgg, te Serigne Touba dafa mas a gore ba ni muy génnee àdduna. Ñun ay gor lañu, kenn mënuñoo jëndee ak 1000 francs, 10 000 francs ak 5000 ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane ñëw Touba, Touba jox ko bopp, mu toj Touba. Ndam loolu la mënut a supporter. Ndamul Touba gi ci boppam moo metti Diomaye. Ndam li Ousmane Sonko am biir Touba moo metti Diomaye. Jéem na côté bu ne pour am ko, mais mënu ko am. Malheureusement Touba danoo gore. Malheureusement Touba ay jaam nekkuñu fa. Merci beaucoup Marème bu Sonko. Touba amul jaam. Man damay sant waa Touba di leen gërëm, ay gor ngeen. Waa Touba yéen a baax, yéen a yëg Ousmane Sonko, yéen a bëgg Ousmane Sonko. Ku dëkk Touba rek fier naa ci yow. Yéen ay gor pire. Kuy jàpp gor na leen jàpp yéen waa Touba. Kenn mënu leen a jëndee 1000 francs ak 2500. Sonko rek, Sonko ñëw Touba toj ko. Loolu mooy metti Diomaye. Coow li, coow li loola. Coow li, coow li bu ngeen gisee mu bëri, ndam li Ousmane Sonko am biir Touba la Diomaye mënut a maîtriser. Jéem na ko fu ne te mënu ko am. Sonko seen baay la. Koda Sall, welcome mon ami. Sonko seen baay la ci politique. Da ngeen war a tuub yéen ñëpp, simmeeku def taatu nen, sukk di raam ne ko papa, mu ni ñaaw ko jàngal ñu politique, mu wan leen yoon. Du seen morom ci dara. Waaw, du seen morom ci dara. Nee naa leen Sonko li ko Yàlla may ci géewu politique, waxuma la Sénégal de, dehors de Sénégal laa gën, ndax Sénégal amul ñu sut Ousmane Sonko, amul ñu sut Ousmane Sonko. Moo tax ma génn dehors de Sénégal. Afrique gi yépp ba président sosoo ba tey, li Yàlla defal jëmm jii di Ousmane Sonko mosu koo defal nit. Da ngeen di dee rek, bañ bañ da ngay dee rek. Moom rek ko am ci politique. Li ko Yàlla defal, xool leen ci fitna yépp, xool ci côté yépp ak fu mu mën a doon, moom rek moo ko am. Afrique ba Afrique jeex, benn seule personne bu am loolu moom la. Te Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Te ci kanam la jëm de, ci kanam la jëm. Gisagu leen dara. Non, non, commencé gul. Wuyu ma, affaire yi commencé gul de. Da ngeen xam ne Sonko seen baay la. Dinañ leen duma duma yoo xam ne ci côté yépp dinañ leen ñuus ba ngeen tëdd. Diomaye, yow ak sa gouvernement ñi nekk ci ginnaaw, danañ leen duma duma yu métti ba ngeen tëdd. Ba bu ngeen tëddee di nelaw sax, da ngeen xam ne kii seen baay la. Sa baay kenn du ko diir mbagg, seen papa la. Sonko fi ne, moom la nit ñi bëgg, moom la nit ñi mën a àndal. Loolu Sonko ak nen la. Waaw, ngeen di nommé ay député, di nommé ñu bees, di nommé pour lan? Pour ñu attaquer Ousmane Sonko, wala ñu xeex ak Ousmane Sonko. Dégg naa nag yaa ngi waajal pour attaquer Ousmane Sonko. Jàppal Ousmane Sonko nga xool. Sonko ngi noonu, jàpp ko. Sonko ku ko laal sànku. Sonko mooy Sénégal, Sonko mooy réew mi. Ousmane Sonko ku ko bañ naa féq nga, ku ko bañ doo nit ku baax, ku ko bañ doo patriote, ku ko bañ bëggoo avancement si sa njaboot, ku ko bañ bëggoo avancement si sam réew. Ku bañ Ousmane Sonko doo patriote, doo nit ku bon nga. Ousmane a jërë bëgg nit ku bëgg a changer réew, bëgg a dimbali Sénégalais yi, ubbi seen xel, fëgg xelu xale yi ba duñu voyagé ci gaal yi, dimbali ñi nekk bitim réew ba ñu ñëw vaase wu seen biir dëkk di liggéey comme ni ñu demee ci dëkku tubaab yi, wàccee seen bopp, jël Sénégal yóbbu ko comme Paris, def ko comme Amérique, ba kenn dootul xalaat dem ci yeneen dëkk yi di liggéey lu dul toog Sénégal. Loolu Sonko ko man. Lii da la bëgg ci réew mi, ngeen ne ko du fi amee far force. Sonko mën a doxal réew mi. Ñun ñi ngi ci Ousmane Sonko. Sonko niveau Diomaye doo tus, doo tus. Diomaye ak sa gouvernement dara doonoo ko. Jàngoo, jongoo, bari woo xam-xam, ñaaw nga, salte nga ci président, sa sikkin bi ne bopp borosu duus, say bët yu xóot ne kàmbu, sa kanam gu wow ne ay karbetu muus, kenn xamul looy nuróol. Président day jantal, mais président boo xam ne dinaan yumm ak di nelaw. Yow da ngaa tene Adama Barrow, yéen ñaar sorante wu leen. Adama Barrow kay mën a nelaw rek mooy problème bi, mais yow da ngay xujjoolal, maanaam kër day nelaw, yow nga ne xulli ma naa ko looy mu lekk ay day, maanaam yéen ñaar loolooy différence. Aba Adama Barrow day toog ci jotaay yi naan nii, yow nag da ngay toog ci nit ñi, président yi naan Yéen ñaar soreewu leen, yéen ñaar a yem. Yaa ak Adama Barrow yem. Da ngaa mën a jiitam réew? Man ngaa yorum réew yow? Yow li la teg ci palais bi sax, ñun Ousmane daal loolu rek la ñu tooñee, musuñoo tooñ. Lenn rek la ñu Ousmane tooñee. Su mim ñu tànn loo kese te jéggal nañ ko ko, parce que ba mu koy def ci ak ngor la ko defee. Ba mu koy def dafa foogoon ne ku dëggu nga. Ba mu koy def dafa foogoon ne ku baax nga. Ba mu koy def dafa foogoon ne ni mu jàppee boppam jàppee la ko noonu nga ko jàppee. Ba mu koy def dafa yaakaar ne qualité ak jikko yi mu nekk ci moom moo nekk ci yow. Ndeke yow doomu xaraam bu bon nga, Diomaye. Foofu la Ousmane juume. Mais leçon de morale day am. Il a bien compris la leçon. Waaw, caga kenn du ko nax ñaari yoon. Sonko dafa baax rek, nit ku baax la koy dem rek, xol bee rafet rek. Ku mu lebal lu baax nga fay ko ay day. Ñi nekk ci géewu politique avancé biir Sénégal yépp moo leen teg loxo. Ñii moo tax ñu nekk ay maire, ñii moo tax ñu nekk ay député, ñii moo tax ñu nekk chef de quartier, ñii moo tax nit ñi nawloo leen, ñii moo tax nit ñi xam leen, ñii moo tax nit ñi gën leen a jox cër. Te ñooñu ñépp ñu néew ñoo ko ciy delloo xolam. Ñu bëri ay day lañ koy fay, ay jaam la ñu doon, ay warkat comme Diomaye Faye. Yéen a bon. Lii ngeen mën a fay Ousmane Sonko tey. Yéen a bon. Yéen ay warkat di ay jaam. Yéen ay purux. Yéen a bon nekk ay jaam. Ousmane Sonko pour man mérito na leneen lu dul lii muy dund. Ba ma ko déggee muy wax démb, xam nga man awuma temps, damay voyager rek. Damay toog ba mu ñëw rek ñu ne waa aada xanaa déglu woo Sonko doon discours. Ma dem dugg jël sama temps rek taal jàkkaarloog moom ba mu jeex. Bokkuñu ay heure yi ngeen koy déglu yi ma koy dugg baax na. Man mën naa tëdd ak sama jabar dina la sox teg Ousmane Sonko, naa ca jàpp tuuti rek kontaan. Bu ko tewee ma taal sama live décortiqué. Ba ma ko déggee muy wax sama xol dafa fees. Xam nga lu tax mu fees? Parce que damaa xam ne li muy wax nii am na lu ko metti te méritowul loolu. Ousmane Sonko mii dafa tay la ak Ousmane li mu daj ci politiku Sénégal, lu ne war ngeen ko ko fay ba mu des lii. Barke Sëñ Babacar Sy, ñépp ay jaam lañu ci politiku Sénégal. Ñii dañoo ñëw ba muy ne doog a nekk yor poste yu baax fii. Bu ko neexoon Ousmane Sonko def comme ay moromam. Ay moromam gis nañ ko. Ñee ngi ñëw sàcc xaalisu réew mi, takk ci ay jabar, yóbbu ci ay caga tubaay di leen tëdde ak di leen kat, jël xaalisu réew mi pasar pasaree ko ci àll bi, dugg daggal ci ay visa seeni doom, yóbbu ci seeni jabar fu leen neex, dem Dubaay wërali fa seeni jabar yi, noosee xaalisu réew mi yépp. Ousmane Sonko soxlawu ci fukki dërëm ba nii muy nekk premier ministre. Ay moroomam ñi ngi noos, moom mi ngi xeeblu boppam, di yeblu boppam, wàccee boppam ngir askanu Sénégal. Gars yi ba ni noos boobu mi ngi ci ay fitna, mi ngi ci ay difficulté. Waaw, Ousmane fii la gars yi di noos, muy xeex ak ñoom di rayante. Ñu ne Ousmane day def meeting, ñu yenu ko teg ci, dugal ci oto bi, caxat caxaree ko, dem na ci prison bi, sonal nañ ko ci prison bi, pompe nañ ko ay gaz yépp ci mag mu toll ne moom. Te Ousmane am na ay doom, am na ay kii, ay papa, ñu di ko pompe, di ko saxar saxaree ci mag lu ne mu di ko dégg, ñuy saaga yaayam guddi ak bëccëg ngir Sénégal jaral ko ko rek, mus sa xaddi te mus sa daw, lépp Sénégal moo ko ko jaral ngir askanam na Sénégal avancé. Même bu ci doon dee sax dina dem ba dee, mais Sénégal yi dina xam ne lii Ousmane Sonko nekk dëgg la. Mu di ko xeex boobu ba tey, boobu ba tey, ba réussir jot réussir, ñu ne Ousmane la nga doon xeex Yàlla jox na la ko, mu ñëw dugal ci Diomaye. Diomaye yàq lépp. Lay yaay doomu xaraam, xoolal li Ousmane liggéey, nga yàq ndeyam lépp. Li Ousmane def fi mu jaar ak Macky Sall, xeex ak gouvernement bi, sonn, nit ñi dee ci tàkk-tàkk yi, lakk-lakk yi, prison bi metti, waaye ñii dee, ñu pompe ko ay gaz, caxat-caxe, xotti ay yéreem, tere koo génn, tere koo dem jumaa, tere koo gis ay doomam, tere koo nekk ak ay jabaram, tere ay téléphone am, jël bagaasam yépp. Amoo looy fayee Ousmane Sonko li mu dund ci lu metti lépp, nga indiwaat ko nii ca la mu dundoon, nga bëgg mu dundaat ko nii. Diomaye yaay doomu xaraam waay, waay yow yaa ñaf sa ndey waay, yow doo nit sax, barke alxuraan karim doo nit waay. Waay yow Diomaye, est-ce que yow nit nga? Est-ce que yow nit nga yow? Nit ku bon nga yow, jaam nga rek. Diomaye doo nit ku baax. Waaye dama ne ñun ak Ousmane Sonko jusqu'à la bout. Gars yi, xam nga lu ma leen di ñaan? Carte de membre yi lu mu gën a bëri rek doyul.
Sama yaay woo naa ko téléphone, nee naa ko suba damaa bëgg nga dem nga jënd carte de membre, nga envoyé ma vidéo yi ma tas ko, jëndalal ñëpp carte de membre, doomu Ibrahima yeeg, doomu Màggat yeeg, doomu Oumy Diop yeeg, doomu Awa Fall yeeg, na ñëpp téye carte Ousmane Sonko membre bi bokk ci. Même xale yu ndaw yi nañ ko am ba nu xam ne patriote nga te ci njabootu Ousmane Sonko nga bokk. Sonko jara jàppale. Pour man moom li ma jàpp man, carte de membre yi yéen ñëpp ci war a jënd. 1000 francs ñi nekk Sénégal, 20 euros ñu nekk Europe. Loolu laay insister pour ngeen jënd ko yéen ñëpp, ndax jënd ci carte membre Pastef bokk na ci jaamu Yàlla. Da ngay dimbali Ousmane Sonko, dimbali ci réew. Yéen ñëpp doon leen ay patriote, parce que patriote mooy doxalum réew. Patriote dëgg-dëgg mooy yoram réew, te Ousmane Sonko patriote la. Dañ ko war a dimbali, jàppale ko, gunge ko ba biir palais. Nanu dimbali Ousmane Sonko ba biir palais. Yéen ñëpp jënd leen ci carte de membre yi, ngeen bokk Pastef, nekk biir Pastef, jàppale Ousmane Sonko, Sonko jusqu'à bout ba biir palais. Lii laa bëgg ngeen def yéen ñëpp. Carte de membre yi fu ngeen ko dégg daw leen. Bu ngeen jëndee, jëndal leen seen famille. Te ku jënd carte de membre na nga ko wane. Bëgguma ngeen di jënd carte de membre di ko nëbb. Loo ciy nëbb? Wala nga doon artiste wala nga doon waykat, jënd carte de membre naan da nga koy, loo ciy nëbb? Yow ci sa boppam en personne yaay téye carte de membre bi wane ko, ñoo xam ne Pastef nga bokk. Carte de membre Ousmane Sonko jënd ko, loo ciy nëbb? Carte de membre daa jërë nëbb. Génnee leen carte de membre yi ngeen wane ko, wane yéen Pastef ngeen bokk, Ousmane ngeen àndal, yéen a ngi ci patriote yi te da ngeen di xeex li Ousmane di xeex. Jënd leen carte de membre yi yéen ñëpp, bu kenn des. Waaw, loolu laa waxoon tey, loolu laa waxoon tey. Il faut ma live booy live. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama support bi di siyaar. Mënul woon ñàkk discours bi. Waaw, parce que Ousmane Sonko du génn wax xol yi tooy, man ma toog di xoole te yor plateforme bu ma nit ñi di dégg. Parce que man damaa jàpp ne TikTok bi ak Facebook bi fu mu mën a doon, képp kuy wax nit ñi di la seetaan, da nga war di waxtaane Ousmane Sonko. Sonko jara jàppale ci plateforme yi, moo jara waxtaane Sonko, jara dugganteel Sonko la gaa yi di war a jàppale. Pour man kenn kun fiy waxtaane ak di ko détaillé rek dana yàq temps. Kun fi war a waxtaane ci plateforme yi Ousmane Sonko la, di xëy ci moom, di gont ci moom, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Sonko rek, plateforme yépp, képp kuy wax nit di la war a dégg rek, pour man ci Sonko nga war a wax. Waaw, Sonko kese. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér. Sonko jusqu'à bout, Sonko président 2029. Ngeen jënd carte de membre yi, suivre li jëm ci Pastef ak li jëm ci Ousmane Sonko. Waaw, képp kuy patriote nag, kontaan naa ci yéen ci cadeau yi. Sonko 2029, cadeau yi bëri na. Soxna Mariam mu baax mi, li may may ci ay cadeau bu may live mënu ma koo wax. Soxna Mariam mu baax mi, sama waa ji Sonko, ah, ak Koring Koring Baloof si la, ah, lumière gi ñëpp, cadeau yi kontaan naa ci. Ous Alliance, chaque jour bu may live yéen a ngi fi. Soxna Mariam di ma may ay cadeau, di ma taxaw, di ko soutenir. Waaw Ousmane, jërëjëf, ndax yéen ay patriote ngeen, da ngeen a bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax. Yéen da ngeen a bëgg Ousmane te Yàlla tax. Ousmane ñi ko bëgg danoo baax, Ousmane ñi ko bëgg danoo gore, Ousmane ñi ko bëgg danoo mën seen nit, Ousmane ñi ko bëgg amuñu ci moom sago. Li ñuy def lépp di ko defal doomu aadama yi, seen cofeel la ci Ousmane. Ousmane defu ko ci ñoom de, ñoom ñoo bëgg Ousmane te Yàlla tax. Du xaalis bu leen Ousmane di jox. Ousmane yorul leen dépasse, Ousmane yorul leen seen kër. Du lu wax sax Ousmane wax sequl ak ñoom wax te Ousmane leer na ma ne xamu leen, mais Yàlla def ñu bëgg ko rek, ndax ñoom ay patriote la te dañoo gëm le Ousmane di def, danoo gëm ne Ousmane mën na yóbbu réew mi fi sori, danoo gëm ne Ousmane mën na yor avantage Sénégal, danoo gëm ne Ousmane mën na changer réew mi, te ñoom gëm na loolu. Loolu la toppee Ousmane Sonko, du dara. Gën déggante wu nag moom, waxuñu ak moom, dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Bëri na ci morom. Waaw, Yàlla ne Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan, yokk dëgëral gi ci Pastef, xiir leen ci Ousmane Sonko, yàggal leen ci Ousmane Sonko. Yàlla defal Ousmane Sonko jàmm, may ko taw feex, ñu nag Ousmane Sonko ba ci biir palais ba, incha Allahu rabbi. Kontaan nañu bu baax. Discours bi du yàgg ndax damaa war a génn. Waaw, te nii nii dafa tàng, damaa tàng lool, tàng naa de. Waaw, Galaay Mbeng, patriote bu mag bi ca Massa Karara, doomu ndey Ngoone ak daam, kontaan naa ci yow. Yow patriote bu mag nga, Galaay, dangaa bëgg Ousmane Sonko. Lu xew ci Sonko, buñ ko waxee lu ñaaw rek sa xol day métti, buñ ko xasee sa xol day métti, da ngay toog di jooy rek.
Galaay ku bëgg Ousmane Sonko, Galaay màng borom Massa, yaa gëm Ousmane Sonko, yaa ko bëgg, yaay patriote. Yal na la Yàlla defal jàmm. Am naa contentement ci yow, doomu ndey Ngoone ak daam, patriote bu mag bi ca Massa. Bëgg naa lool sama waa ji, yal na leen Yàlla defal jàmm. Laay, maa ngi lay bëggee bu baax, sama chauffeur bi booy laay. Yal na Yàlla defal jàmm, borom Pontedera. Kontaan naa ci yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan, may leen wër. On sa cap dinañ dajawaat ci yeneen live ak yeneen affaire ci Pastef ak ci Ousmane Sonko.